Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Président de la République, Son Excellence Bassirou Diomaye Faye, tous mes respects et ma plus haute considération. Président, conseiller technique yi nga xam ne ñoo la wër naan la defal li ci mbay mi, defal li ci sàmm ji, defal li ci éducation bi, defal li ci infrastructure bi, defal li ci transport bi. Président, am na loo xam ne buñ la ko waxul di nga am ay jafe-jafe, mooy la formation des jeunes. Président, urgence la, ndax yow da ngaa yor jeunesse boo xam ne mënatuñu xaar. Tey ji waroon nañoo toog dégg ne Pikine, Guédiawaye, Diamaguène, Thiaroye, Fatick, Rufisque, Dakar Plateau, xale yi ña ngay rang pour lan? Pour ay formation yu leen proposé. État du jox ndaw liggéey. État li ko war ak ndawam mooy mu former la, maanaam mu jàngal la napp, ne la nag léegi demal nga uti jën. Loolu mooy rôle état ci jeunesse bi. Li ñuy xaar ci état mooy mu former les jeunes, te loolu urgence le président, son excellence, loolu mënatul xaar. Président, tegal ay pôle de formation dans les quatre coins du Sénégal. Tegal fu ne ay pôle de formation, moo xam ci électricité, moo xam ci plomberie, moo xam ci menuiserie, moo xam ci affaire couture, moo xam ci ay salon de coiffure, moo xam ci carrelage. Waaye président, ndaw ñi dafa jot, mais rapidement ñu jël leen en charge, rapidement ñu xool seen préoccupation, taxaw ci. Loolu urgence la. Dëgg la, li ngeen di def yëpp baax na. Gis nañ ministre Mabouba nekk tout le temps sur le terrain, ñu koy jaajëfal, te du moom rek. Gis nañ ñoom Balla Moussa Fofana, gis nañ ñoom El Malick Ndiaye. Gars yi ñu ngi liggéey, caaxaanuñ te boolewuñ ko wax ju bari. Mais président de la République, gis nga ndaw ñi, ndaw ñi mooy urgence bi. Président, pôle de formation yi, gaaw leen rapidement ngeen teg ay pôle de formation. Gis nga France, boo amul liggéey, dafa am ay pôle yoo xam ne dañ leen di wooye ay pôle emploi. Da ngay dem, nga ñëw, ñu ne la lan nga mën. Bu dee da nga ne man électricien la, ñoom ñu mettre la en rapport ak ay entreprise pour ñu recruter la nga liggéey. Bu fekkee da nga ñëw nga ne man awma métier, li ñuy njëkk a def mooy xool yow ban métier nga mën a def, ñoom ñu jël ko manager la, fexe ba nga def métier boobu, am formation. Moo tax ma ne tey jii déjà waroon nañu gis ndaw ñi commencé rang ci pôle de formation yi pour ñu jël leen, former leen. Tey parents yi loolu la ñuy xaar ci état, ne état de jàngal na sama doom électricité, état de jàngal na sama doom menuiserie, état de jàngal na sama doom carrelage. Loolu président, képp ku la waxul ne loolu mooy urgence bi, képp ku la waxul ne loolu mooy priorité des priorités, président, dina la andil ay jafe-jafe te du yàgg. Ndax ñun dañoo nekk ci biir ndaw ñi, di leen gis, di leen dégg, xam ni ñuy xalaatee, xam la ñuy wax. Tey ñoom ñëpp ñu ngi toog di xaar, ñoom ñëpp ñu ngi toog di xaar. Li ñuy xaar, xam nga mooy lan? Mooy état formé leen, jàngal leen métier, ndax métier boo ko amee, foo dem ci àdduna bi mën ngaa liggéey. Kon di wax son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, lii mooy priorité bi, ndax ndaw ñi ñoom ba léegi ñu ngi toog di xaar, ba léegi ñu ngi toog di xaar. Y aura pas de miracle, y aura pas de solution miracle. État mënul jox ndaw ñëpp liggéey, c'est impossible, waaye état mën na leen former, te ndaw ñi formation boobu la ñuy xaar. Kon lépp lu ñu def ci programme te jëmmaluñu pôle de formation yooyu, Def ay centre de recrutement Pikine, Bargny, usine Ñaari Tali, Tëngéej, Thiès, Kaolack, Diourbel, Fouta, Ziguinchor, ay centre de recrutement. Ndaw ñëpp dem rang, ku ci nekk boo ñëwee ñu jël la, jël sa dossier, enregistré la, orienté la, yóbbu la, formé la. Loolu la ñuy xaar. Te loolu dafa nekk benn volonté politique. Man tey bu ma demoon FMI wala Banque mondiale, dama naan leen samay ndaw laa bëgg a former. Loolee may jàppale, jàppale leen ma ci la formation des jeunes. Xale yu jigéen ñi laa bëgg a former. Am na ci ay xale yu jigéen yu bari yoo xam ne bu ñu mënoon tey métier coiffure, daal di ubbi seen salon.